Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykhi uhdur lana bi hadha al-mahdar wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafar. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ni moo ñu may teraanga gu yaatu gi te defaluñ ko dara. Ñi ngi julli di sëlmal ci sayyidil awwalina wal axirin, di sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñi ngi ndokkeel saaxibul xatmi wal këtmi, Mawlana Abul Abbas Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, moom mi wax ne la yashrabu waliyun wala yusxa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur. Benn góoru Yàlla du naan leer wala mu koy nandale lu mooy ne sama géej gi la ko jëlee ba Yàlla dee Yàlla ba keroog muy wal buftu bi, radiyallahu taala anhu. Ñi ngi kañ, ñi ngi bàkk, ñi ngi bégee, ñi ngi ndamoo, ñi ngi puukarewoo saa su ne Mawlana wa wasilatina ila rabbina Baay Barhama Abdallah. Ñi ngi nuyu mbooloo bi, nuyub lislaam, di ñaan jàmm, yërmande ak barke. Yal na Yàlla dotti ko ci képp koo xam ne ronu na tànt bi ak képp koo xam ni yéene woon na teew, tàllal ko ba mu daj dëkk bi ak dëkk yi ko wër, ba laal képp ku naan ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. Yàllaa ko mayee ci mbaaxam, waaye du ngóoray kenn. Ñi ngi koy sant ndaxte Mawlana Cheikh Ibrahim moo ñu wax ni teraanga yi ci buum ak cant lañ koy téye, te Yàlla moo ñu wax ni la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adaba la shadid. Boo leen ma santee ci teraanga yi nga xam ni maa ngi leen koy dottil rek, man Yàlla danaa yaatal teraanga yooyu, te lii teraanga la. Boo leen maa ñàkkaa sant nag, na ngeen xam ni man Yàlla sama mbugal lu tar la. Kon Yàlla tëkku na képp koo xam ne defal na ko teraanga te santoo ko. Di wax ni balaa ñuy tàmbali, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu moo ñu dajale fii. Ci barkeem la, ci la ñuy yëngatu, ci tëbbam ci la ñuy dem, ci ay mayam ci la ñuy liggéey. Su fekkee ni loolu wér na, ñu ne dogitu Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi si jotaay bi, kon li yell ci ñun mooy lépp ñu delloo ko, parce que soo bëggee sant Yàlla da ngay delloo pot ca daa la nga naane. Addiya bii yeyoo wuñ ko, moom moo ko yeyoo, jox ko ko, te jarbaat la ci man, waaye xooluma loolu, deret ji laa xool. Ki nga xam ni jamono ji alam bi yëpp turam la ñuy yëkkati, muy xaadimul umma Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Mawlana Cheikh al Islam Haj Ibrahima Niass, moo jur yaayam. Maamam bi nga xam ni moo jur yaayam ci côté ci wàllu jigéen, maam Khalifa Niass moo ko jur, muy soxna Salma Niass, bokk ak ñoom Sidi Lamine Niass ndey ak baay. Deretu yonent mi ngi ci moom, waaye sëtu Maalaaji Abdoulaye la ci ñaari tànk, ba pare di sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii yaa ko moom, jox ko ko, bu ñu xaar.
Jërëjëf sëriñ, jërëjëf sëriñ, macha Allah. Rafet na lool.
Benn bàjjan la am, man maay denc bàjjanam boobu, kon sama jarbaat moo ko moom. Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim dafa wax léegi ne képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal baay te teg ko ci yoon te dëggu ci, ndam rek te ci kanam nga jëm. Te monsieur le parrain loolu la wax, Seydi Koundoul, su ma ko lekkoon du ma jikk, kon li may woote du dëgg.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel ayima yi nga xam ni ñoo fi nekk boobu ba léegi, di ndokkeel muqaddam yu barkeel yi nga xam ni toog ak ñoom, jàkkaarloog ñoom rek, sa aajo da ciy fajoo, parce que ñoom nekkuñu fi, bàyyi leen far ci tëbb ak bàyyi la ñuy demee. Boroom xam-xam yi fi nekk, asatisa yi fi nekk, sunu mbokku taalibe murid yi fi nekk. Cheikh Sidaati yëkkati na kàddu, sama cousin la. Xaadimul Umma bi mu wàccee aéroport, Cheikh Abdou moom ma ko doon dégluloo ba journaliste bi ñëw di ko interviewé, daf ko laaj nekkoon lan nga def ba réaliser exploit bi. Mu ne ko du man, sufiyanke la, waaye daf ñuy fàttali maamam: wa ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fannaw fi hubbihi wa haamu, wallahi lawla annani fanitu Cheikh Ahmad Tijani haya an mittu. Waaye mu ne ko du man, mu ne dooley maam yi ci loolu laa sukkandiku dem, Yàlla def ci tawféex. Demee naa dooley maam Cheikh Ahmadou Bamba, demee naa dooley maam Seydi Hadj Malick Sy, demee naa dooley Maulana Cheikh Ibrahim, moom lañ fa gën a xam. Xoolal teggin boobu. Moo tax dëgg-dëgg c'est le serviteur de la umma. Te nee na bàyyi ku ko tuddee woon mu ñëw dëggal loolu. Nee na man du ma xalifa, xalifa yi dañuy nguuru te man nguuruwuma. Nu ko bàyyam tuddee Mahil Kufr, 50 tribus yoo xam ne duñu laale depuis 20 ans. ONU jéem na ci, OUA jéem na ci, association yi jéem nañ ci, képp kuy woote OP jéem nga ci, mais da nga échoué. Un seul homme s'est déplacé avec une petite délégation dem xuus. Nee na looloo ma may fit, dama xam ni maa ngi ànd ak Yàlla. Te waxuma rek, dama leen signé loo ma signé. Xam nga ñoom ñuy woote woo ay jullit, te dëkk boobu soo jëlee 10, 8 yëpp taalibe Baay lañ. Dëkk boobu dem na ba seen relation yàqu woon ak Sénégal. Ki nga xam ni mooy Seyda Mariama Niass, xaadimatul Quran, moo dox diggante boobu ba Soudan di jokkoo ak Sénégal. Loolu yëpp liggéeyu Baye Niass. Mu ñëw mu wax ak ñoom ci laxza bu gàtt, ñu nangu teg arme yëpp. Li Baye waxoon rek: wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi dal xatmi imaami mujaba. Kéemtaan la, karaama la, waaye lu ñu jiwoon la mu focc. Li Sëriñ Mbay Ñas waxoon Baay ne ko yaay taw bi, yaa bay, yaa góob, yaa sax far togg, ñu lekk rek la ñu fare. Koo koy Mawlana Cheikh Ibrahim. Xam nga Cheikh Ibrahim ci discours am en arabe bi wax na waxu Mawlana Cheikh Ibrahim: wa bi yurfaul jawru jawrul azim wa innahu bi faydiya yanaalu din rafa liwaa'i fa man shaa yaati ubayla mamaati wa man shaa nawa ka ahli shaqaayi. Njëng ak àdduna bu met bu màgg bi ci sama loxo lay jañoo. Njëng ak àdduna bi lan la? Nit ñi dañoo réer utali madd yi ak bien matériel. Looloo tax xëccoo bi amoon ci ay jullit, ñoom ñëpp woote woon jullit la, mais di rayante. Kuy tudd laa ilaha illallah jàkkaarloo kuy tudd laa ilaha illallah di ko rey, te kooku bu pexeem ñoŋoon moo lay rey. Kéeféer mi ngi foofu, kéeféer ñoom ñëpp ñu ngi woon ci kéeféer. Maaxil kufri dem gindi leen ne leen waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kooku laa wax ni mooy maamam te alwaladu sirru abi. Thème bi nga xam ni nuyu naa ñëpp ci ñi nga xam ni ñoo ma jiitu ci micro bi, wàccee naa ñëpp seen wàccuwaay. Kilifa yi fi nekk te ñëpp ay kilifa lañ.
Parrain bi, encore une fois, ñu ngi lay remercier ci li nga xam ne def nga ko, waaye man li nga def, sa kàddu gi nga yëkkati moo ma ci gën a neex, parce que dafa saf Baye Niass, dafa wane mbëggeel ak dëggu ci Maulana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi gërëm marraine bi ci taxawaayam depuis accueil bi ak organisation beeg yooyu yëpp, njabootam kenn desut ba ci borom këram, monsieur Dramé, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu sa jumelle Soxna Awa Jiba, moom itamit déplacé wu ba Dakar ñëw. Di nuyu Imam Thior, mag mu baax mu yaru bu am kóllëre, dagg na itteem yëpp ñëw accompagner la. Imam, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. Di gërëm daayira bi ci organisation bi. Seen doole demeewut noonu, waaye seen mbëggeel kenn mënu koo natt. Mbëggeel moom yéen a ngeeg moom, yàlla na sax te yàlla na yaatu.
Amiin.
Ñu ngi gërëm Cheikh Abdourahmane Sy ci liggéey bi, waaye di beral ngërmande Cheikh Mansour Diack, parce que tool boo ko bàyyee te ñagoo ko, loo ca gis ëllëg yow. Waaye Cheikh Abdourahmane nekk fii, Cheikh Abdoulaye Sy nekk fii, Ndula Ñaa sori na, monsieur Ndour sori na, waaye yow yaa fi nekk, boole lu la neex, boole lu la naqari ak caprice su xale yeeg yooyu yëpp. Waaye la xar wala lañ lay wax, yow ci nga juddu, ci nga màgg, kon nii rek la mën a demee. Sànq ay xale ñu ngi ñëw ne ma: "Sëriñ bi, dañoo bëgg nga ñaanal ñu." Ma yaakaar ni loolu lañ may wax, ñu ne damaa bëgg, dañoo bëgg nga ñaanal ñu Cheikh Mansour Diack buñ ko affecté ba ñu am bac. Loolu li muy firi bëri na, li muy firi bëri na. Mu ne bu demee rek lu bëri dana yàqu ci lycée bi. Moo bëgguloo xale yi jàng ba meilleur moyenne bi daaw ci daayira bi la bokk, wala bokk meilleur moyenne yi ak ren tamit. Waaw, kon moom lañ koy sante. Wax naa ko te danaa ko biral ci kaw ne xooluma sa kar xar kanam mu neex ma rek ma ne dama lay dénk. Kon dama ciy am responsabilité, damaa yër gis li ma doy, moo tax mu dénk la. Yal na Yàlla dimbale la. Njaboot gi njaboot ak Baye Niass la, parce que taalibi du am taalibi. Ñun ñëpp ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim la ñuy ut. Thème bii nag jeunesse et faydu la. Maa ngi réfléchir boobu ba léegi, gaa yaa ngi sikkar, ma ne fan laa koy jaare. Am na ñu koy aborder, waaye dañuy jël jeunesse bi ni ñu duggee ci faydu di ci jéem a waxtaan ci jeunesse boobu. Waaye am lu ma ne bul jaar foofu. Jeunesse et fayda dellul ca cosaan, ca boy boy ga, ndaw yi nga xam ni ñoo waroon bàyyi, parce que bàyyi ñooñu la defar. Ñii dañoo copier ñële, ñii copier copier ba mu yegg si si ñun. Kon booy joxe référence, demal ci dàtt. Dégg nañu moo tax kon su ma demee ci dàtt ga, day tax faydu nii mu demee nii. Moom la parrain bi wax ne parfois da nga gis koo xam ne dane taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la, am koo xam ni bëgg na Yàlla, xemem na Yàlla, gis kooku, kooku tax kaa dëpp. Bàyyi ñi mu yaroon, ndawam ya ko waroon meluñu woon noonu. Moo tax du ñu nattuwu ci jeunesse bi nii, dañuy dellu ci cosaan ba, ndax ñun tamit ñu amaat repère. Cosaan ba du dara lu mooy punkal yi ko waroon, parce que Baye dafa woote faydu ci ndaw 29 ans. 29 ans xale la, jeune la. Magee woon na Serigne Aliou Cissé 6 ans. Kon Serigne Aliou Cissé ñaata at la moom? 23 ans. Ki nga xam ne kéemtaan la ci xam-xam muy Serigne Ousmane Ndiaye, à l'âge de 39 ans la génn àdduna. Liggéey bu mu liggéey yëpp, kon ay xale lañu woon. Ma ne woon ci façon jàngale nañu jaar foofu, ñoom ñu doon repère, nattukaay ci jeunesse actuelle bi, ndax am ñoom li nga xam ni ñu moo feeñoon ci mag yi, est-ce que réellement loolu la ñu gis ni? Bu fekkee ni duut noonu, ku nekk defaraat sa toogaay, xam ni royukaay bi noonu la, ndaxam Baye Niass moo leen yar ba pare oo ay doomi boppam, la seconde génération, ne bihim fal taxtadu, nee na roy leen ci ñii. Baye toog na nee na: "Ah, man dañu ma yar, yaru nañ, xaw ma nag yéen ñi ngeen di yar." Kon ñoom ñooy delluwaay bi. Léegi jeunesse Et fayda. Dinaa jël démarche intellectuelle. Pourquoi? Parce que ay enseignants rek a fi nekk te bugguma ñu jam ma. Enseignant dafa sew. Ñoom nit ki buy wax, xooluñu li muy wax, fa muy defee erreur la ñuy xool. Ay jàngalekat lañ, dañ leen a tàggat pour ñu jubbanti. Ah, monsieur Ndiaye, looloo tax ma ne kon il faut que ñu expliquer lan mooy jeunesse ba pare, après expliquer lan mooy fayda. Suñu paree ci loolu nag, ñu jéem a jël jeunes yooyu nga xam ne ñoo waroon bàyyi, naka la leen bàyyi tàggatee ak jeexital yi nga xam ni feeñ na ci ñoom, ñu doon nattukaay ñeel cette nouvelle jeunesse là boo xam ni dañuy réclamer wu de la fayda. Te bàyyi nee na: wallahi maa aflaxa man aflaxa illa bi suxbati man aflaxa. Aji texe texewut lu mooy ne dafa ànd ak ki texe wala mu roy ki texe ba far texe. Jeunesse nag mën nañ ko misaalee ne mooy la force vive de toute une nation. Nation bu amee, ndaw ñi ñooy doole nation bi. Ndaw dafa ànd ak kàttan, ndaw dafa ànd ak sañ-sañ, ndaw dafa ànd ak énergie. Moo tax loo bëgg a réaliser pour mu gaaw sotti rek, dugal ci ay ndaw. Ndaw ñépp a ko soxla. Adduna daf la soxla, administration soxla la, armée soxla la, ñépp soxla nañ la. Doonal boroom xam-xam, boo demee ba am 60 ans, état embauché la. Boo amee 60 ans, lu xam-xam bi bëri bëri bëri, dañ naan la demal nga tëddi, parce que sa doole jeex na. Su ñuy recruter, du ñu recruter mag, ndaw la ñuy recruter. Moo tax Cheikh Mansour li mu wax léegi, li Baye waxoon, nee na dañoo soxla ay ndaw yoo xam ne dañuy mag mag, mais pas ay mag yoo xam ne dañuy ndaw ndaw. Ndaw boobu nag, Baye nee na mooy dund gu gën a barkeel ci dundi doomu aadama. Kon dundi doomu aadama ñetti étape la: xale, ndaw, mag. Baye nag nee na mooy dund gu gën a barkeel, gu ëpp solo ci dundinu doomu aadama. Loo bëgg a jëmmal ëllëg rek, tàggatu ci sa ndaw ba pare, parce que la budda day feeñ ci sa mag. Moo xam lu positif la, moo xam lu négatif la. Tubaab nee na: dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Wax ma yan façon yi ndaw nga amee, danaa la wax sa ëllëg réew naka lay demee. Kon bu fekkee ni ndaw yu baax nga am, ndaw yu sell, ndaw yu jub, ndaw yu am ambition, ndaw yu am xam-xam, ñeme gëstu, dalay leer ni sa ëllëgëb réew dana naat, dana barkeel te dana yéwén. Waaw, boo bëgg, boo amee ndaw yoo xam ni dañuy fo, dañuy naan, dañuy tux, dañuy cakaay, fu leen neex dem, ci lu leen neex dugg, da ngay xam ni sa ëllëgëb réew dafay nasax. Benn xakim boo xam ni chinois la, dafa wax wax bu am solo, mu ne: man jallasa saxiiran xaysu shaa jallasa kabiran xaysu saa. Boo dee ndaw di toog fu la neex, boo nekkee mag du fu la neex ngay toog de. Kon ndaw da nga war a waajal sa bopp ci lu bëri. Mag ñi ne la, mag moo gis tey nga ñee ko, ñee ko ci xam-xamam, ñee ko ci wërsëgam, ñee ko ci doxalinam, ñee ko ci cër bi ko Yàlla defal. Nee na la ko ko may tey daf ko waajalee boppam ba mu nekkee ndaw. Mag moo gis tey nga jéppi ko, buggoo ko sax rencontrer parce que dafa échoué ci dundam. La ko ko dal du ba mu nekkee mag de, ba mu nekkee ndaw la ko dal loolu, mu màggaale ko nag. Kon ndaw mi ngo, ndaw jamono la joo xam ni jamonoy ji la boo ci tollee. Ba léegi tubaab ne la du temps perdu ne se rattrapera jamais. Boo.
Ndaw, yenn jaamu Yàlla yi sax ci nga koy mën a def. Boo demee ba nekk mag, am na yoo xam ne boo ko bëggee def doo ko mën, doole ji moo fa doon nekkati. Imam Assane Cissé radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokk leeram, nee na Baye daf leen daan wax ne góorgóorlu leen ci seen ndaw, waajal leen seen bopp ci seen ndaw, dee leen góorgóorlu di dundal guddi ba ngeen di ndaw, ndax boo leen magee ngeen mën a doon jant wala ngeen doon biddiw. Kon mi ngi leen di préparer. Nga xool Maulana Cheikh Ibrahim, mission am na benn revue bu ma mës a lire, benn journaliste tunisien ñëw ba ci Baye ne daf koy interviewé. Mu ñëw, mu ne ko: wax ñu ci sa bopp ak sa daxwa bi nga xam ni moom ngay def. Mu ne bi nga xamee ni sama baay dëddu na, fekk maa ngi am 21 at jëm 22 at, damaa gis ni colonisateurs yi, maanaam tubaab yi fi nekkoon, dañoo ñëw indi seen moyen, te bi ñu indee moyens yi, dañoo jubal ci ndaw ñi, di leen wan màdd yi, di indi ay revue, ñuy xool ci revue yooyu di gis ay dëkk yu rafet, ay plage, di leen wan l'Eldorado, di indi cinéma, di jël ndaw yi di leen fay yóbbu pour ñuy xool, di leen xememloo bitim réew ak seen mode de vie ak seen culture, wan leen cigarette, wan leen alcool, wan leen jigéen ñi ni ñuy solo solo bu bon, wan leen góor ñi ni ñuy nekkee jigéen ñi te amul interdit. Boobu ñi ngi doon endoctriner, ñi ngi doon, comment dirais-je, nelawal la jeunesse musulmane. Li leen taxoon a jóg, bàyyi nee na seen itte yëpp pour nasaxal diine l'islam, pour yàqu ndawu jullit ñi la woon. Ma ne déetawaay, nee na mission évangélique bi ñëw, may maanaam prêtre yi ñëw, ñoom itamit indi seen moyen. Ñi néew doole dañuy dem naan dañ leen di faj, ñi néew doole dañuy dem naan dañ leen di may ceeb, dañ leen di may sunguf meew, dañ leen di may corned-beef, ba nax leen, ba dugal leen seen diine boobu, yàq leen, ñu doon beneen nit. Moo tax ñoom li ñu waxoon, am na seen penseur mu ne dëgg la, pour soppi leen, pour jëlee leen seen diine, indi leen sunu bos, dana jafe, waaye comme jafe na, dinañ def de sorte que dinañ def ñu doon ay faux musulmans, dañ koy uyoo rek mais duñ ko jëfee. Bàyyi nee na dama teel a naan seen pexe. Je parle avec des intellectuels, surtout les jeunes. Film yeeg yooyu, ça ne fait que vous endormir, da leen di nelawal. Léegi nag nee na bi ma xamee loolu nag, ci laa jël samay responsabilité, jublu jeunesse boobu. Moo tax mu wax waxu taarixam boobu: alawtul bihaara zahiraati wa innani alawtul hura wal muduna balha jibala arumu riddal baari li nusrati diinihi. Lan la ci teg? Wa ubrizu lil jiilil jadidil misala daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diina la yuridu xitaala li anna nabiyi haashimiya dëhra laa hada bala sadda udwaana wa radda dalala. Nee na tukki naa ci jaww ji, xotti jaww ji, mooy li président doon wax. Tukki naa ci jéeri ji, xotti jéeri ji. Waruwaay bu mu laaj rek ci jéeri ji emprunté naa ko, waruwaay bu mu laaj ci jaww ji utilisé naa ko. Ñu ne ko déetawaay, mu ne ba ci géej gi survolé naa montagne yi gën a kawe, mu jox ma montagne yu Dindéfélo yi Cheikh Abdou doon junj. Survolé naa dëkk yu mag yeeg dëkk yu ndaw yi. Ñu ne ko bàyyi, lan moo waral loolu? Pour làq suma ngërmande borom, tàllal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko foofu la yem, mu ne déedéet, pour servir d'exemple à la postérité, maanaam ndaw ñi, ma doon seetu boo xam ni seen royukaay lay doon. Kon kii am na itte, gàttañ lu wutoon. Itte dafa am solo, gàttañ lu wutoon. Baye bind na benn texte boo xam ne bi mu koy bind, il avait 16 ans. Ñu bari duñ koy wax. Boobu ca Koosi la woon, baayam mi ngi dund.
Waaye moom am na ñu mu doon jàngal. Texte boobu Baye mi ngi ciy wax, il n'avait que 16 ans. Mu ne yéen waa jàngu bi, ñi nga xam ni yéen a toog nii, waa jàngu bi, waa darsu bi, na ngeen góorgóorlu ci ut xam-xam, ci sàkku xam-xam, te na ngeen ko sellal. Buntu xam-xam yépp nag rëj-rëj loo leen ci, ndax ëllëg ak sibit fu ñu leen mën a laaj masala ngeen war ko mën a tontu. Bu leen ko waajut ci jamono jii nga xam ni dara waragut ci yéen, bés bu waree fi tegoo seen kaw, boo leen ko bëggee doo leen ko mën. Gis nga bàyyi mu ne jàng leen xeetu xam-xam yépp, njëkkee leen nag tawxiid, xam-xam boo xam ni ci ngay mën a wéetalee sa borom. Teg leen ci fiq, teg leen ci li nga xam ni mooy wàllu docteur, ngeen jàng ko, dana la jëriñ, danga ci mën a faj sa bopp, faj sa njaboot, wala nga faj ci jaamu Yàlla yi am ci yoon. Mu ne jàng leen.